Dal nag jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey mi ngi doon dox ci diggante kii di Astu ak kii di Maymuna. Ñoom ñaar doon ay wujju. Maymuna doon ñaareel bi, mais doon ku doy waar loolu. Lépp loo xam ci lu bon mi ngi koy jël di ko teg kii di Astu ak njabootam. Dem na ba kii di doomi Astu wonu lor, te moom mii moo jaaree teg dilam ba ñu ëmbal kii di doomu Astu. Loolu doon lu doy waar ci dëkk bi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex tàkk, da ngeen abonné, joxe seen xalaat ci commentaire. Jërë ngeen jëf. Benn dëkk la woon, kii di góor gi Matar dëkk ci dëkk bi, ñëpp jox ko cër, respecté ko. Mu am ñaari soxna ci dëkk bi, kii di Astu doon aawam, mu am ak moom ñaari doom, kenn ki di Asan, keneen ki di Maya. Kii di Maymuna doon ñaareelam, ñu am ñaari tuut tànk. Mais góor gi Matar depuis bi mu takkee ñaareel ba léegi dafa mel ni ku jeng, daa jël léppam jox ko kii di Maymuna doon ñaareelam ci dëkk bi. Lépp lu ko Maymuna wax loolu lay gëm te loolu lay def, daa di beddi kii di aawam bi nga xamante ne moo njëkk ci kër gi, liggéey liggéey bi ba mu toll fii, am ak moom ay njaboot yu mag loolu, xoolu ci dara. Kii di Astu doon aawo ci kër gi, ndéem suñu boroom jox na ko ñaari bant yu mag, mais seen am-am demeewul noonu. Saa su ne day am ay jafe-jafe ngir rek mën a régler ay problème am ci dëkk bi. Kii di doomam di taawam di Asan jàng na ba am ay diplôme, mais suñu boroom dogal na amagul liggéey ci dëkk bi. Ba tax na saay bu xëyee day dem ca maçon ba di meneebaru, bu fa jógee gàddu ab puus-puusam dugg ci dëkk bi, lépp loo bëgg mu indil la ko, su ko defee nga fay ko. Lum ci am rek day ñëw indil ko kii di yaayam di Astu, su ko defee mu mën koo jëfandikoo ci kër gi. Kii di Maya doon jigéen, doon rakkam ci kër gi, moom mi da doon jàng, mais suñu boroom daa dogal mu arrêté njàngam, toog ci kër gi di jàppale kii di waajuram ci liggéeyu kër gi. Benn bis kii di Maymuna doon ñaareel bi togg ak jëkkëram ne ko: nijaay, daama laa soxla te daa am lu ma la bëgg a wax. Gis nga yow nijaay, danga liggéey ba toll nii nga toll, ku la xool léegi ak sa bijjaaw bi xam ne ne jamono jii mënatoo la nga mënoon. Ba tax na man daa am ab xalaat bu nekk sama biir xel gi, bu doon sama sago nijaay nga defee ko nii ma la koy waxee. Bëgg naa bis ni ki tey nga arrêté di joxe dépasse ci kër gi, ndax nag liggéey nga ba wàcc te am nga ay doom yu mag sëkk. Bàyyi leen nag ñoom bu ñu xëyee dem lijjanti indi jox seen wayjur ñu lekk, ndax yow nag jot na nga noppalu toog ci kër gi ni ko sa moroom yi di defee. Mënoo dang-dang yi ba toll nii nga bëgg koo continuer di def, ndax am nga ay doom yu mag. Bàyyi leen ñoom bu ñu xëyee dem wuti ji indi. Lii laa lay xelal. Kii di nijaay ji gis ne kii di Maymuna li mu ko wax dëgg la te yoon la mu dallu jamono ji, ndax liggéey na ba toll nii mu toll, mësta toog, mësta noppalu. Kon nag bis jot na daa war a noppalu. Ci noonu la àndee ci lii ka Maymuna wax, daa di xëy dajale waa kër gi, bàyyul benn nit, doom yi ñëpp ñëw taxaw wër ko. Mu xamale ne bis ni ki tey décidé naa duutuma joxe dépasse ci kër gi, man mii damay noppalu ndax dama sonn, liggéey naa ba toll nii ma toll, wàcc naa nag. Bu ngeen xëyatee ku nekk na sa doom dem liggéey ñëw jox la, su ko defee nga mën a taal ñu lekk ci kër gi. Man mii mënatuma def loolu, ndax nag jamono ji mag laa te samay moroom rek a fi nekk ci dëkk bi toog defatuñ dara, seeni doom yor seeni kër. Man mii am naa ay doom yu mag te ñoom jariñuñ ma dara. Bis ni ki tey nag di ngeen ma jéem a jariñ dara, ndax dinaa leen seetaan lu ngeen xam nag ngeen def ko pour rek kër gi lekk. Mais kii di Astu bi mu déggee mbir mi, fitam bi dene rëf, mu jaaxle, xamul fan la war a jëlee lu mu def ci kër gi, ndax doomam bi mu yaakaar di Asan jàng na ba toll nii mu toll, amut liggéey, ci dëkk bi lay nekk di fortaatu, di liggéey maçon, di def puus-puus, lépp lu mu am mu indi ko ci kër gi, te li muy indi matul ngir mu mën a def dépasse ci kër gi. Ci lool rek lay xalaat ba jaaxle. Mais kii di Maymuna lii mu conseillé nijaay bi dara taxu ko lu dul wujje rek, bëgg kii di Astu ak njabootam tumranke daa di torox, moo tax rek mu xelal nijaay ji li ni mel. Mais kii di góor gi Matar jàppul ne sax Maymuna mii daa nekk ci tànk yi tas kër gi. Ci noonu guddi jot, kii di Astu toog ak ñaari doomam, ñu jaaxle loolu ci lii góor gi Matar wax leen. Xamuñu fan lañ war a jëm jamono ji, ndax yaakaaruñ fenn, amuñu fenn foo xamante ne buñ fa demee dañ fa mën a jël dara ngir mën a ñëw togg ci kër gi. Ñi ngi jaaxle. Kii di Asan doon taaw, moom ruus na loolu, xamul lan la war a def, ndax jàpp na ne moom mii jamono ji moo waroon gérer kër gi, mais suñu boroom lii la dogal ci moom, am na gàcc. Mi ngi toog ngir rek defal yaayam, xamal ko ne ko yaay di dina baax, nañ góorgóorlu rek, Yàlla waxul kenn dara. Noonu la yaay ji xalaatee ne Bu subaa bu ma xëyee damay teel a yeew, su ko defee ma dem ca marché ba ngir rek taataan dara lu ma am indi ko ci kër gi. Yow Assane, boo xëyee yow it boo duggee ca sànce ba loo am indi ko, buñ ko dajalee nañ ko jox kii di Maya, moom mu gérer togg bi. Ñun bu ñu xëyee nañuy def noonu. Suñu boroom amaana mën nañoo dimbali ba lii ñu sumb ñu daan ko. Ci noonu lañ xëyee, kii di Astu xëy gàddu pañeem dugg ci marché bi ngir rek jaayantu dara ngir mu mën koo indi ci kër gi ngir ñu mën a togg. Ndeem ñoom tey jii ñoom ñoo ayee togg, te bu ñu ayee ñoom ñooy jox seen bopp dépasse te yaakaaruñ ko fenn. Ci noonu la duggee ci marché bi ngir mën a xalaatu dara, su ko defee mu indi ko ci kër gi. Ca boobu jamono kii di doomam di Assane ma nga yor puus-puusam nekk ci dëkk bi di puus, di jël ay 20, 10 dërëm, 5, bàyyiwul dara. Lépp loo xamante ne jox nga ko rek da koy jël ngir mën laa yóbbul sa bagage. Bu ko defee mu mën koo indi ci kër gi, yaayam mën see togg. Ci noonu lañ dajalee ba indi Maya nekk ci waañ bi ngir mën a taal añ bi. Su ko defee mu yàq ko ba kii di góor gi Matar li mu bëgg ci ñoom ñu matal ko sëkk. Ci noonu la kii di Assane dugg see ci waañ bi, fekk kii di Maya muy taal añ bi ñu war a añee tey. Assane ci noonu la ko xamalee ne ko: Maya, fexeel ba kii di sama papa bum ñu mere tey jii ci lii. Nanga ko togg togg gu baax, yàqal ko ko, te nanga ko defal bool bu baax, buñ ko jàppal benn mer ci lii mu def. Amaana moom mii ci dëggam la nekk, ndax jamono jii dëgg la waroon naa fekk mu noppalu bu yàgg, mais suñu boroom moo ko dogalee nii. Kan nag moom mii dem na ba gis loolu ba fas yéene jël retraite ci kër gi. Ñun ñii nañu jël relève bi, buñ ko mere ci dara, togg ko ba mu baax nga yekk, ñëpp bokk lekk ci jàmm. Ci noonu kii di Maymuna saay bu ayee day ñaawal ñii di famille Astu ci biir kër gi, di leen xamal ne man mii maa leen ëpp alal, samay mag ñi nga bitim réew te ñoo may jàppale ci kër gi. Saay bu ma ayee ay ginaar lay toggal samay nijaay, ute naag ñi nga xamante ne saay bu ñu ayee ay ceebu ñebbe ki mbaxal ki sombi lu nekk lañ ñuy jox. Noonu lay waxee li muy wax boole kook ay reetaan. Naka la kii di góor gi Mataar ñëw, kii di Maymuna yàkkal ko añ bi, tegal ko ndawal gu bari loolu. Kii di góor gi Mataar am ci mbégte ak kontaante. Jamono jii jàpp na ci biir xelam ne lii yéex na koo def, lii la waroon njëkkee. Mi ngi sant Maymuna ci xelal gi mu ko xelal ba muy jëfee lii ba tey jii am na ci mbégte ak kontaante. Ca boobu jamono kii di Assane mi ngi continuer di wéyal liggéeyam bii di puus-puus ci dëkk bi. Noonu lay doxee ci biir àll bi, daal di romb benn saak bu fees dell ak xaalis. Noonu la taxawee, daal di jël saak bi for ko, ub ko ba mu baax, daal koy denc ci bërëb boo xamante ne kenn xamul fan la. Kii di Assane bi mu foree xaalis bi waxul kenn for na xaalis, da ko jël noppi ko, xam na ne xaalis gu bari la lool, mu daal koy jël nëbb ko ci bërëb boo xamante ne àdduna du neex ba nit teg ko bët. Daal di fas yéene continuer liggéeyam, waxut deful. Ca boobu jamono kii di waajuram di Astu ma nga ca marsa ba di taaba taaba ngir rek mën a indi dara ci biir kër gi ngir ñu mën a togg añ. Ñoom ñi saay bu ñu ayee seen ñaari fan coono rek lañ koy defee, ndax seen loxo jotul seen ginnaaw, ba tax na lu nekk lañuy def ngir rek mën a matal seen ñaari fan ba mu mat sëkk ci biir kër gi. Ci noonu kii di Assane wàcc liggéey, toog ci kër gi di xalaat xaalis gi mu for ak ni mu baree, kan moo ko war a moom, fan la war a jaar ngir rek boroom xam ne moom mii moo for xaalis bi. Ci noonu la toogee di xalaat, jaaxle lool, tiit na ci boppam, mi ngi naan lii mbaadu alalu jinne, bari na lool, nit yaakaar naa ne mënta waddal li ni mel ci àll bi, ndax àll bi sori na lool te nit gëw mën a yor na alal di jaar ci àll bi ba waddal lii. Ci noonu la jaaxle ci lii, mais mi ngi denc xaalis bi, waxu ko kii di waajuram, waxu ko kii di baayam. Jamono ji kenn xamul ne kii di Assane for na xaalis gu bari loolu ci dëkk bi. Maymuna ndeem daa bëggoon kii di góor gi Mataar tee loxoom ci kër gi ba famille Astu daa di tumranke, mais suñu borom mi ngi leen di suturaal ba saay bu ñu ayee seen ñaari fan dinañ ko matal ba mu mat sëkk. Ci noonu lay xalaatee ndax daa war a jëlaat beneen méthode boo xamante ne bu ko indee dina gën a metti ci nii. Ci noonu la bàyyee ba kii di góor gi Mataar ñëw, mu toogaat ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom. Ci noonu la ko xamalee ne ko: nijaay, man de dama jaaxle ci kër gi, ndax dama seetlu man mii saay bu ma ayee ci kër gi lu baax rek lay togg, lu baax rek laa lay yekkal, te lu baax rek laa yekkal waa kër gi yépp ñu lekk ci ba suur. Mais ñeneen ñi bu ñu ayee nijaay, Man damay sonn ba may tumranke, duma mën a lekk sax ndax togg gu bon, togg gu naqari, kenn xamul li ñuy togg lan la. Te yow nijaay xam naa ne yow mii, te yow nijaay xam naa ne yow mii lii may wax yaa ma ko gën a xam, ndax ñii li ñuy togg baaxul. Man nag nijaay mënatuma lekk seen ñam ci kër gi déedéet, ndax damay feebar, te man mii bu ma feebaree nijaay du baax ci man, ndax man genn wàllu nit laa. Maa ngi lay digal nag nga wax leen bis ni ki tey ku nekk di toggal sa bopp. Su ko defee nijaay saa su ne ma di la toggal togg gu baax nga di ko lekk, ndax yow nijaay mag nga, ndax jamono ji da ngaa war a lekk lekk gu baax ndax sa yax yi mën a gën a dëgër, ndax jamono ji la nga mënoon mënatoo ko. Ci noonu la nijaay ji xalaatee lii mu ko wax, xam ne kii di Maymuna wax na ko dëgg. Mu ne ko dëgg la, lii nga wax dëgg la, man seetlu naa li ni mel, ndax ñii mus ñu fee togg lu baax, ay mbaxala ki sumbi lu nekk lañ ñuy tegal fii. Yow seetlu naa saay boo ayee lu baax rek ngay jël teg ko ñëpp lekk. Lii nag dinaa ko def. Ndeem ñoom dañoo ñàkk jom, jur doom mu dee du yaradal, jur doom tekkiwul dara moo di yaradal, te moom ay doomam tekkiwuñ dara. Léegi nag dinaa jël njël li xaaj ko ñaar, bu ko defee ku nekk boo xëyee nga ber sa cin, loo am nga togg ko jox ko say njaboot, loolu moo gën kenn bañ a lor kenn. Noonu la ko Maymuna xamalee ne ko nijaay lii de boo ko defee mooy lu gën te dinaa bég ci yow, defal loolu. Soo ko defee man mii lépp lu ma am dinaa la ko defal, dinaa la toggal togg gu baax nga di ko lekk chaque jour. Ci noonu la kii di góor gi Matar xëy dajale waa kër gi ngir rek wax leen nouvelle gi mu doon waxtaan ak kii di Maymuna, te Maymuna digal ko mu def ko. Ci noonu la leen xamalee ne tey jii nag jël naa beneen décision bu bokkul ak bi ma jëloon. Kër gi gis naa ne li fi am du dëgg du yoon. Yéen ñii di famille Astu, bu ngeen ayee lu nekk ngeen fiy togg, kenn xamul lan la, du ngeen fi togg lu baax, te Maymuna saay bu ayee lu baax rek lay togg. Ba tax na moom mii di Maymuna mënatul lekk seen ñam gi ndax li ngeen togg kenn xamu ko. Man nag jël naa décision, ber naa njër di ñaar, nekk bu xëyee na xam fu muy jaar ba mën a toggal njabootam. Lii maa ko jël ci sama kër gi. Kii di Astu moom mi ndeem amoon na jafe-jafe ngir rek mën a gérer ñaari fanam. Tey jii lii ko góor gi Matar wax gën naa ub bopp bi. Fas yéene naa gérer këram guddeeg bëccëg suba ngoon, xamul fan la war a jaar ba njabootam yi saay bu ñu xëyee dinañ lekk normalement. Jaaxle na loolu ci lii góor gi Matar def jamono jii. Noonu la kii di Maymuna duggee ci néegam am mbégte ak kontaante, jàpp na ne jamono jii la mu doon xeex am na ko. Ñii di famille Astu dinañ torox ndax amuñu lu mu lekk, moom mi bu doon sagoom ñii duñu tekki dara ci dëkk bi. Ci noonu lay bégee ci décision bi góor gi Matar jël ci biir kër gi, mi ngi am mbégte ak kontaante. Ca boobu jamono ñenn ci waa dëkk bi ñu ngi taxaw di waxtaanee lii góor gi Matar teg kii di Astu ci biir kër gi ndax ñaareelam bii. Ñu ngi waxtaan, ku nekk yaa ngi joxe sa xalaat di ñaawlu lii Astu di dund jamono ji ci biir kër gi. Ñii ñi ngi naan man de bu ma nekkoon Astu dinaa génn kër gi dem sama yoon. Ñeneen ñi ñi ngi koy xamal ne ko mënta génn ndax daa am njaboot ci kër gi te mag la, jarul muy demati fenn, ndax moom mii jamono ji lu ko desee mooy toog ay njabootam màgg ba teral ko, mais jarul muy tas. Nekk yaa ngi joxe sa xalaat ci lii Astu di dund jamono ji ci biir kër gi. Ci noonu kii di Astu toog ak doomam ji di Maya. Maya xamal ko ne ko yaay, man de gis naa ne lii ngay dund ci kër gi metti na lool. Kii di sama papa li mu lay teg jamono ji metti na lool. Man sama papa bi ma xamoon ak bi ma gis tey am na changement gu doy waar. Mais yaay, maa ngi lay ñaan lii bu mu la def benn problème, xamal ne lu metti yàggul te lii ay jaar-jaar la rek, ñaanal lépp dina baax incha allah ba nga yor sa këru bopp. Kii di sama tante Maymuna lii mu lay def ci kër gi ñun ñëpp xam nañ ne pour naqaral la rek moo tax, mais nag bu ko xoolee bu ko jàppee xamal ne lii da cee toll rek, yow weesu nga lii, mais bàyyi ko moom. Sama papa kay laa comprendre, mais man nag duma ko wax dara, bàyyi naa ko àdduna, àdduna dina ko wan boppam bis. Ci noonu kii di Assane mi ngi liggéey subaak ngoon guddeeg bëccëg ngir rek mën a taxawu yaayam ci biir kër gi, bañ rek ay noonu yaayam reetaan leen ci biir kër gi. Ba tax na du noppalu guddi du noppalu suba, su jógee ci maçon ba ma nga dem ca puus puus ba di puus ci biir dëkk bi. Moom mii di Assane ndeem am na ay diplôme yu kawe loolu, mënta am liggéey, mais taxul mu toog di xaar. Sol na dàllam dugg ci biir dëkk bi, lu mu am indil ko way juróom. Teewul mi ngi for xaalis gu bari loolu denc ko ci ab bërëb, ba tey ubbiwul làmmiñam bi xamal nit ne denc naa xaalis gu bari te fii laa ko foree. Mi ngi denc xaalis bi noppi rek, kenn xamu ko ci moom jamono jii. Kii di Astu ma nga continuer na mu daan def, dugg ci marché bi Ngir mën a jaay lii di ay légumes. Su ko defee lu mu ci am mën a indi ci biir kër gi, dolli ci lii Assane indi, ñu mën a taal mën cee xewlu ci biir kër gi. Ndeyam kii di góor gi Matar ber na njët li ñaar, ba tax na ñoom ñi bëgguñu seen noon reetaan leen ci biir kër gi. Moo tax lépp lu ñu mën ñu koy def ngir rek lii di cin li bañ a dëppe. Ci noonu naka la añ jot, kii di Maymuna yàq ay ginaaram taajal kii di góor gi Matar ngir rek mu fas yéene see añ. Ca boobu jamono kii di Astu ak ay njabootam togg nañ seen sombi ba teg ko ngir rek fas yéene cee xewlu ci biir kër gi. Kii di Astu jàpp na ne moom mi di góor gi Matar jàpp na ne jamono ji mi ngi door a dund, li mu doon def yépp dundul woon. Lii ko Maymuna xelal ci biir dëkk bi, lii ko Maymuna xelal ci kër gi mooy dëgg, mooy yoon. Ba tax na mi ngi ànd ak moom, saa su yekkee ci moom lay dem ngir mën a añ, du jaar sax ci kii di Astu ngir mën faa lekk, ndax jàpp na ne ñoom ñii li ñuy togg baaxul, moo tax du leen xool, du leen lijjanti, day mel ni ay noonam lañ ci kër gi. Kii di Assane, lu dëkk bi metti metti, lu liggéey bi metti metti, lu mu nekk ci ay jafe-jafe, taxul mu jël lii di taxul mu jël 100 francs ci xaalis gi mu denc. Mi ngi ko denc ba tey, waxu ko kenn, ba tey mi ngi mu denc, kenn xamul ne moom mi denc na xaalis gu bari lool gu mu for ci biir dëkk bi. Benn bis kii di Maymuna, ndeem li mu teg kii di Astu ak njabootam ci biir kër gi bari na loolu, mais taxul mu arrêté ci lii muy def. Ci noonu la taxawee kii di Zo, daal di jël lii du ab ceenu oram, daal ko koy jox ne ko: "Zo, lii di ab xaalis gu bari la te dama am mission gu ma lay sant ngir rek nga def ko. Boo ko defee yow mi yaa moom lii te leneen dina ñëwaat ci ginnaaw. Dama bëgg kii di Maya doon sama doomi wujj ci kër gi. Dama bëgg nga yey nopp bi ba biiralal ma ko, lool rek laa bëgg. Xale la te lépp loo ko wax dina ko def. Demal rek nga yey ci nopp, gëmloo ko, xamal ko ne ko yow mii danga ko bëgg te dinga ko takk, te lépp loo xamante ne jigéen dina ko am ci dëkk bi dinga ko ko defal. Wax ko loolu lépp. Bu la laajee xaalis, ñëwal laaj ma, dinaa la jox. Yow fexeel rek ba moom mii mu biir ci biir dëkk bi. Su ko defee su biiree, man mën naa la jox xaalis nga daw génn dëkk bi, dem foo xam nga dem yeggali fa sa dund." Ci noonu la Zo d'accord ci lii mu koy wax, daal di jël seeni or bi ngir rek dem jëf ndigal gi mu ko sant. Ci noonu kii di Maya dem ci teen bi ngir fas yéene root. Ci noonu la Zo ñëwee fekk ko ci teen bi ngir mën a waxtaan ak moom. Ci noonu la ko xamalee ne ko: "Soxna si, yow de gis naa nit ku ne ci biir dëkk bi, mais mosuma gis nit ku mel ni yow. Sa taar benn la ci biir dëkk bi. Yow mii fan nga nekkoon ba xawma la ci dëkk bi?" Kii di Maya mi ngi sëgg di root rootam ba tey, àdduwul benn kàddu jëmale ko ci moom. Ci noonu la ko Zo xamale ne ko: "Xamaana danga ma jàppee nit koo xamante ne day tooñ wala ku ñàkk fayda. Man li ma lay wax lu sérieux la ci man. Depuis ba nga tollee fee di ñëw laa lay xool, am naa cofeel gu yaatu loolu ci yow, amul dara lu ma ci laam-laame. Dama lay wax dëgg gi mu jeex tàkk. Boo may gëm nga gëm, boo ma gëmul nga xam nu may def. Man nag tànk boo may gëm nga gëm ma. Man nag tànk caaxaan taxumaa jug. Am naa cofeel gu yaatu ci la, am naa cofeel gu yaatu ci yow. Amaana yow yaa ma xamul, mais man xam naa la bu baax, ndax saa su ne maa ngi lay gis ci dëkk bi. Depuis bu ma la njëkkee gis laa la topp di la xool, saay boo génnee ma di la jàng, boo tax tey mu mën a am fit taxaw wax ak yow, te xam naa ne nit ku baax nga, dangaa timide rek." Ci noonu la kii di Maya ne ko: "Yow bari nga wax te boobu ba léegi yaa ngi wax, faalewu ma la kay, xanaa nga war a mën a dem." Ci noonu la ko Zo xamalee ko ne ko: "Déedéet, du ma mën a dem, damaa gis li ma bëgg te lii ma bëgg jaral na ma ma fàdd éléphant, bañu ma ci dara." Kii di Maya daal di reetaan. Ci noonu la Zo commencé nag di waxtaan ak moom, ñoom ñaar ñuy waxtaan ba joxante rendez-vous ci benn bërëb. Naka la kii di Maya ñëwee toog ci biir kër gi di xalaat kii di Zo mu gisoon. Moom it am na cofeel gu yaatu lool ci Zo, ndeem wax ko ko bañ dajee, mais bëgg na ko loolu te lii mosu ko dal ci nit. C'est la première fois mu dund mbëggeel gi ni mel. Ndeem ñoom ñi ñi ngi ci ay jafe-jafe yu metti, mais nag am na cofeel ci kii di Zo, mais wax ko kenn ci waa këram. Ci noonu la rendez-vous jotee, mu ñëw toog ak Zo ngir rek ñoom ñaar ñu waxtaan. Zo xamal ko ne ko: "Yow rek laa bëgg te man soxna laa la bëgg a def, caaxaan taxumaa jóg." Commencé di yëy nopp bi, lu nekk mu dikk ko. Kii di Maya gëm lépp lu ko Zo di wax, ndax jàpp na ne Zo mi mën na koo dimbali ba mu teral waajuram ci jafe-jafe bi muy dund ci biir kër gi, moo tax gëm na ko. Ca boobu jamono kii di Assane moom mi ngi toog ba tey di xalaat ci xaalis gi fan la war a jaar ngir rek boroom jot ko. Jaaxle na lool ndax def na ay bis bi mu ko dencee ba léegi déggul kenn ku ko laajte ci biir dëkk bi, te bëgg ko wax kenn mbir mi siiw ci dëkk bi ba Samba Boy jot ci. Noonu benn bis kii di Zo Daa di woo kii di Maya ci ab bërëb. Guddi na, mais ñoom ñaar ñi ngi taxaw di waxtaan. Ku nekk yaa ngi waxtaan, lu nekk ñu dugg ci. Noonu la kii di Zo waxeek moom ba naxtaan ko, yóbbu ko ci ab bërëb, ñoom ñaar ñu daal di séq. Ci noonu kii di Maya daal di ciy jëlee ab ëmb. Naka la yaay ji yëg li ni mel, daal di jaaxle ci lii xew jamono ji. Ñoom ñi nga xamante ne jamono ji ay problème rek la ñuy dund. Kii di Maya daal di xëy wann lor, yéemu na ci lii mu yëg. Mi ngi toog jàpp bopp li, jaaxle lool, xamul fan la war a waxee lii, kan moo leen wallu ci li ñuy dund nii jamono ji. Kii di Maya mi ngi toog jaaxle ci lii muy dund jamono ji. Kii di Zo, depuis bi mu yëgee ne moom mi won na lor, boobu la ko gëj a gis, xamul fan la aw, xamul fu mu dem. Mi ngi toog wéetoog mbam di dund naq. Kii di Maymuna naka la yëg ne kii di Maya won na lor, mu am ci mbégte ak kontante. Lii mu bëggoon am na tey jamono ji. Li mu fayoon Zo ngir rek mu def ko kii di Maya, Zo def na ko ba mu mat sëkk. Ci noonu la ci amee mbégte ak kontante, jàpp ne jamono ji ñii ñi ngi dund lu met. Naka la kii di góor gi Matar yëg li ni mel, ci noonu la ñëwee taxaw ci buntu néeg kii di Astu, di ka xas baat bu ñaaw boo xam jël na ko teg ko ci deram bi. Xamal ko ne ko yow mii yaa tayle sa doom, yow mii yaa ko yarul, moo tax mu ñëw indil la fi biir boo xamante ne kenn xamul kan mooy baay bi. Nii nga mën a mel moo tax nga mën a am doom ju mel nii. Kii di Astu mi ngi jooy jooy metti lool ci lii góor gi Matar di jël di ko teg ci deram bi, metti na ko lool. Ci noonu la kii di Assane xaalis gi mu foroon ci biir dëkk bi, boroom doon ko laajte ba mu joxanteeg moom rendez-vous fii ngir rek mën koo jébbal xaalis bi. Xaalis bi denc na ko ay weer yàgg lool, déggul ku ko laajte ba tey jii mu gis boroom. Ci noonu la koy jébbalee. Naka la ko kii di boroom gis, am ci mbégte ak kontaante, yéemu na ci kii di Assane, xamal ko lu waral li ni mel. Yow xaalis bi bi mu réeree yàgg na lool, boobu ba léegi yaa ngi ko denc, dara sikku ci. Yow mii yéem nga ma, ñu mel ni yow bareetul ci dëkk bi, te yow gone nga, mënoon ngaa def ni sa moroom yi def ci dëkk bi, mais defoo ko, da ngaa denc xaalis bi ba gis boroom delloo ko. Man maa ngi lay gërëm di la sant, te xam ne lii nga def doo ko rëccu, dinaa la taxaw ba ñëpp xam ne taxaw nga la. Ci noonu la ko kii di Assane xamalee ne ko lii ma def sama wareef la, xaalis bi moom moo ko, dama ko delloo boroom. Xaalis boo xamante ne nag yow moomoo ko, boo ko lekkee ala kulli alin di nga ko fay boroom. Looloo tax rek ma denc ko ba gis kii di boroom, ma ñëw jox ko ko, amul benn problème, jarul sax nga di ma remercier, damaa def li ma war. Loolu lañ suñu boroom digal te loolu laa def, jarul nga ma ci sant ak a gërëm. Naka de kii di boroom xaalis bi mi ngi tudd Sidi, doon na boroom alal ci dëkk bi, yor entreprise bu mag loolu. Ci noonu la convoqué kii di Assane ci biir bureau, ñëw toog ak moom, waxtaan ak moom. Ci noonu la xamee ne kii di Assane jàng na ba am diplôme yu kawe. Ci noonu la waxtaanee ak moom, daat koy jël ci biir entreprise bi, xamal ko ne ko mën nga léegi di xëy si fii, bu weer dee dinaa la jox sa salaire. Kii di Assane am na mbégte ak kontaante jamono ji, lii rek la bëggoon, dem ba am liggéey ngir mën a teral ay waajuram. Xaalis gi mu dencoon ay weeri weer, tey jii lii la ko fayee, kontaan na ci bu baax, gërëm na kii di Sidi mi ko jël ci place bi. Sidi tamit am na ci mbégte ak kontaan, xamal ko ne ko yow sama rakk nga, duma la bàyyi, damay ñëw seen kër ngir mën a gisanteeg say wayjur, ndax yow nit ku baax nga, yar nañ la yar gu baax, looloo tax mu war a ñëw giseeg say wayjur ngir mën a xamanteeg ñoom. Relation bi du yam fii, ndax yow jàppee naa la sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay, ndax yow kenn gënu la. Bis jot kii di Sidi sol dàllam ñëw ci kër Assane ngir rek mën a gisanteeg famille Assane ak ay waajuram, mën a waxtaan ak ñoom, xamal leen seen doom ji nit ku baax la, nit gënu ko, denc na sama xaalis ay weeri weeri, alal gu bari loolu, ba ma laajte ko mu ñëwaat joxaat ma ko te dara sikku ci. Ci noonu la koy xamalee kii di yaayu Assane, moom it mu am ci mbégte ak kontaante. Lu tax kii di Sidi doon patron ci dëkk bi, bàyyi kër yëpp ñëw di ko seet ci, am na ci mbégte kontaante. Ci noonu la ñu waxtaanee. Mais kii di Sidi bi mu gisee kii di Maya, fitam bi dana rëf, mu am cofeel ci moom, ndéem gis na ne Maya mi dafa woon lor, moo tax àdduwu ci benn kàddu, daa noppi bés xolam waxtaan ba dem. Nakate kii di Sidi bi mu demee bàyyul mbir mi mu sedd, ci noonu lay waxtaanee kii di Assane ngir rek mën koo xamal fameem mu mën a xam ñëpp. Ci noonu la ko laajee Maya kan mooy jëkkëram. Ci noonu la ko Sidi xamalee ne ko kii amul boroom kër, daa woon lor, wante ki ko ëmbal dafa daw, kenn gisu ko. Noonu la demee, amul boroom kër. Kii di Sidi am mbégte ak kontaan ndéem Maya li mu dund metti na loolu, mais Sidi bi mu yëgee ne amul boroom kër da cee kontaan loolu, ndax daa am cofeel ci kii di Maya te bëgg na ko. Ci noonu la Sidi ñëwaatee ci biir kër gi, fekk Maya mu taxaw di yebbi ndugg mi.
Sidi taxaw di ko xool ba mu neex ko, mu taxaw ngir mën a waxtaan ak moom. Ci noonu la ko xamale ne ko: Maya, mbaa yaa ngi ci jàmm? Maya xamal ko ne ko mi ngi ci jàmm bu baax. Mu ne ko: ah, gisaan ngeen ma seen kër gi, yéen de da ngeen a baax, moo tax saa su ne may ñëw ci biir kër gi. Maya xamal ko ne ko yow it kenn gënu la, ndax yow mënoon nga jël sa xaalis dem sa yoon, mais dangaa ñëw ngir mën a xamanteeg famille bi, moo tax yow ku baax nga. Noonu Sidi xamal ko ne ko nag dama lay wax li ma tax a jóg, amaana ñëwaat naa ci kër gi de, jàpp nga ne leneen la, mais yow mii yaa ma tax a jóg sa jëmm ji. Ci noonu kii di Maya xaw a jaaxle ci boppam, lan moo war a tax kii di Sidi jug ngir mën a ñëw, ndax jëmmam ji loolu jaaxal na ci loolu. Sidi xamal ko ne ko: Maya, man mii xam naa li ne ci yow yëpp, kii di sa mag laaj naa ko ba mu wax ma, xam naa ne da nga woon lor, gisoo kii sa bàyyi doom, man mii fas yéene naa ko doon ba lu ma ci góobe gar ko, nangu naa ngir mën a doon sa bàyyi doom, te bëgg naa nga bëgg ma nii ma la bëggee. Boo ko defee, boo wasinee dinaa la takk nga doon sama soxna, ma teral la ci dëkk bi ba lépp loo xamante ne jigéen dina ko am ci dëkk bi nga am ko, ndax yéen famille bu baax ngeen bokk, te yow mii leer na ma ne ki la def lii daf la ko def ba pare daal di daw, yëgoo tinoo ci li ni mel. Ci noonu kii di Maya jaaxle, tiit, am na mbégte ak kontaante ci biir xolam, mais nag tiit na lool, ndax lii ko Sidi di wax da cee tiit, ndax bañ li ko daloon dalaat ko. Ndéem Sidi mii nit ku am alal la ci dëkk bi, mais tiit na loolu. Ci noonu la ko xamale ne ko dëgg la, xam naa li nga wax, yow mii ku baax nga, mais nag bañal lu ma la ko de, mais nañ dem ba ci kanam, nañu gën a xamante, su ko defee lépp mën a leer suñu kanam. Noonu la kii di Sidi ak Maya continuer di wéyal seen mbëggeel ci biir dëkk bi. Ndéem Maya dafa wanu lor, mais Sidi daw ko benn yoon, mi ngi koy taxaw ngir rek kii di Maya mucc ci jàmm, bu ko defee mu takk ko ci biir dëkk bi, teral ko ba ñëpp xam ne teral na ko. Maya tamit am na mbégte kontaante. Jamono ji bépp métti métit bi nga xamante ne kii di Zo tegoon na ko, Maya fàtte na lépp, ndax Sidi tax na ba mu fàtte lépp, mi ngi dund bànneex ak mbégte jamono ji. Te boobu jamono kii di Assane boo ko gisoon ay weer ci ginnaaw gisaat ko jamono ji, di nga xam ne am na changement bu nekk ci moom. Saay bu xëyee day gàddu saagam ngir fas yéene dem jubali ci bureau. Kii di Sidi jox na ko liggéey gu baax ba nga xamante ne moom lay liggéey te am ci salaire gu baax. Naka la kii di Maya wasin ci dëkk bi, Sidi noonu la ko takkee, defal ko xew mu rëy ci biir dëkk bi, ñëpp génn fekke li ni mel. Kii di Maya am ci mbégte ak kontante, ndem moom mii ay weer ci ginnaaw dundoon na ay jafe-jafe ki naqar ak tiis, tey jii siggi na xool ci kaw ci kii di Sidi teral na ko ci biir moroomam ba Maya mànkewul dara. Kii di Maymuna ndeem nas na ay plan yu bari mu échoué, taxul mu dellu ginnaaw benn yoon ci lii mu fas yéene. Noonu la fexe ba woolu kii di Kumba. Kumba moo kii di Assane ñoo bokk bërëb ba ñuy liggéeyee. Ci noonu la taxawee ak moom, xamal ko ne ko yow mii di Kumba, dama bëgg nga defal ma lii ma bëgg, su ko defee loo bëgg ma defal la ko. Kii di Assane laa bëgg nga maraanal mu ko ba rattal mu ko, lépp lu mu yor nga jël ko bu mu desee dara, lool rek laa bëgg ci yow. Da ngay dem mel ni ku ko bëgg di rocc alalam ba mu jeex tàkk. Moom dama bëgg bu ci jógee mu ndóol ba ñu dàq ko fa mu nekk. Kii di Kumba d'accord ci li ni mel, daal di fas yéene defal kii di Maymuna lii mu bëgg. Ci noonu la kii di Kumba commencé di séduire kii di Assane. Saa bu gisee Assane lu ne mu dugg ci. Assane tamit gis ko am cofeel ci moom, bu ko fekkee ci biroom di teg teglu dossier yi di ngir mën koo gën a jege. Assane tamit di ko xool, am na cofeel ci loolu ci moom. Ci noonu lañu waxtaanee ba commencé ngir mën a wéyal seeni mbëggeel. Kumba ak Assane saa su ne ñu ngi toog guddeeg bëccëg suba ngoon, mais kii di Assane xamul ne Kumba mi dañ koo yabal ci moom ngir rek mu ratt li nekk ci moom lépp, bu ko defee bu jugee ci moom dara dootu ko yorati. Mais dem nañ ba ci biir, kii di Kumba li ko taxoon a jóg da ko wacc ci ginnaawam, dem na ba yëg mbëggeel gu foor ci digganteem ak kii di Assane, ndax gis na Assane ni mu ko taxawoo, ni mu ko téewee, ni mu koy saytoo saa su ne, mësta gis góor gu mel nii. Ci noonu la sukkandiku ba am cofeel ci moom, bëgg ko loolu, bëgg meewu ko. Plan bi ko Maymuna santoon ngir rek mu def ko ci digganteem ak kii di Assane, far na ko wàcc ca ginnaawam di topp mbëggeelam ci digganteem ak kii di Assane. Saa su ne ñooy ànd fu nekk ñu teg fa seen tànk. Restaurant bu reer jotee ñu ànd dem restaurant fas yéene reer. Ci noonu la kii di Assane ñëwee indi ko ci biir kër gi ngir rek présenté ko ñii di ay waajuram ngir ñu mën koo xam ne moom mii di Kumba moom la bëgg te moom la fas yéene takk.
Naka la kii di Kumba dellu këram, kii di Maymuna woolu ko ngir rek mën a wax ak moom. Ci noonu la ko xamalee ne ko gis naa la ci kër gi nga ñëw ñu lay présenté, te loolu taxul woon ñu teg dil bi. Ma bëgg nga génn ci li nga ne te def gaaw lii ma la sant. Yow mii naroo def lii ma la sant, mais boo ko deful dina am lu naqari lu la dal, ndax dinaa wax dëgg gi ba kii di Assane xam li xew, su ko defee mu wocc la. Kii di Kumba tiit na lool ndax jamono ji am na mbëggeel gu foor gu muy yëg ci digganteem ak kii di Assane. Noonu la kii di Kumba xëy benn bis décidé wax dëgg gi kii di Assane. Ndem moom mi dem na bu mbëggeelam ëpp na ko doole ci digganteem ak kii di Assane, foog mu wax ko dëgg. Bu Assane di bëgg ñu ànd wéyal seen mbëggeel, bu fekkee fii la yam mu jaaree fi yam. Ci noonu la waxee lii Assane rek, kii di Assane tiit, jaaxle, am mbetteel ci lii ko Kumba wax. Xalaatul woon ne Kumba mii bi muy door a ñëw ci moom tànk yi moo ko yëkkati woon. Am na mbetteel goo xamante ne xamul sax nu mu toll. Ci noonu la Kumba toogee di jooy, xamal ko ne ko Assane, lii ma taxoon a jug, xamal ne lii taxatumaa jug. Am naa mbëggeel gu foor gu ma yëg ci yow, looloo tax ma toog ngir mën laa wax dëgg gi. Yow mii di Assane, bëgg naa la te gis naa ne yow mii képp ku la tee tee jëkkër ju baax, te boo ma bàyyee man mii dinaa xaru. Ci noonu ndeem Assane am na lu ko metti, am na lu ko bett, mais mbëggeelam ak kii di Kumba doon na lu dëggu ci moom, ba tax na jéggal na ko lépp lu xewoon. Ñoom ñaar ñu continuer wéyal seen mbëggeel ci dëkk bi. Ci noonu la bis jot, kii di Assane takk kii di Kumba ci dëkk bi, ñëpp ñëw teewee ko, mu doon xew mu rëy loolu, ñu am ci mbégte ak kontaante. Jamono jii ñoom ñii di famille kii di Astu ñu ngi dund mbégte ak kontaante ci dëkk bi. Jafe-jafe guñ doon dund lépp nekk na seen ginnaaw. Jamono ji ci mbégte rek lañu nekk. Kii di Maymuna dem di xalaat li ni mel, lépp loo xamante ne nas na ko mu échoué, muy xalaat di xalaat ba dem amee ci feebaru xol, ba xol bi jàpp cancer gu metti loolu. Muy toog benn place guddeeg bëccëg, suba ngoon, du def di wax. Daa dem ba jëlee ci ab dépression. Jamono ji boo ko gisee danga koy yërëm, ndax soxor gi mu nekkoon ak kii di wujjam moo ñëwaat këpp ci kawam, ba tax mu dem ba am cancer ci biir xolam. Day toog benn place di jooy ci lii ko dal jamono ji. Boobu jamono kii di Zo ab xel maa dem, muy yor ci mbedd mi di taxawaalu. Boo ko gisee di ko yéene sarax, kenn xamul lan moo dal Zo jamono ji, moom mi nga xamante ne boo ko mosaan gis ci dëkk bi ku jekk la, taaru, doon dund dundam comme ni mu waree. Kii di góor gi Matar moom mi daa am gàcce jamono ji, ba tax na nanguwul sax ñëw fekk si leen ci kër gu bees gi ñu dëkkee. Ci noonu la kii di doomam bi di Maya ñëwee seet si ko ngir rek mën a waxtaan ak moom, ngir mu mën a jóge ci kër gi ñëw fekk si leen fi nekk. Mais kii di góor gi Matar am na gàcce jamono ji, mënta sax siggi xool kii di doomam bi ci biiri bët. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy nañu yéenante lu baax suñu biir, te xam ne nit ki loo ko yéene, muy lu bon wala muy lu baax, yow yaa ciy jiitu. Kon nag nañu yéenante lu baax ndax ñu ciy jiitu. Kii di Maymuna, effort yi mu def yépp ngir rek teg kii di famille Astu naqar ak tiis, bu ko defoon ci boppam amaana dina avancer te dina weesu fii, mais perte na tempsam ba pare teg ci dellu ginnaaw. Jamono ji boo ko gisee danga koy yéene sarax ndax li muy dund.